Ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu moo jot, bisimila ci xibaar yi.
Fama John.
Coowal mairie bu Ndakaaru, pënd bi wureegul. Conseil municipaux yi ñoo ne sarax tey ci ab ndaje bu société civile bi doon amal ci mbiru Barthélémy Dias. Ñu ngi seetlu nag dégg ñu ci kenn koo xamante ne bokk nga ci Sàmm Sa Kàddu. Lu ko waral daan ci ànd ak Kumba Sanjaan Fay. Chauffeur car rapide yi daw diggante Sam jàpp marché Dior tey jaar ca foire di amalub grève démb ba léegi. Nee ñu ab gendarme bu nekk ca wetu foire ba moo leen sonal huit. Tey la bëccëg bi àdduna wërngal këpp jagleel ñi tukki. ONG bi di ADA, 80 doomu aadama ci ay doomu Sénégal ñoo càng ca Niger. Ne ñu it 800 doomi Sénégal ñoo nga ca Mayotte ca France, ginnaaw bu fa ab cyclone bu metti jaaree. Ngelaw lu bëri ànd ak poussière fii ci Ndakaaru dina wëy ba ëllëg jàpp gannaaw ëllëg dimanche lay wàññeeku, météo moo ko wax. Bitim réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Junior Diagne. Gis-gis ñu fas yéene waxtaane wàllum tukki mi. Tey la bis bi nga xamante ni moom la ko àddina jagleel. Salaamaaleykum mbokk yi.
Fama John.
Ci kaddu gi Abdou Khadre Lo Kader moo nekk ci technique bi. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, dañ koy tàmbaleek coowal mairie bi Ndakaaru. Gannaaw ba ñu fa jëlee maire ba di Barthélémy Dias, conseil municipaux yi ni du ci dal. Ñoom nag tey dañoo dem saraax tey ci ab ndaje boo xamante ni waa COSCO di kuréelu société civile bi doon amal. Ñoom nag ñi ngi woote wallu ci mbir moom le ñu ànd ceeg Nafissatou Sylla.
Ndaje bi nag doon tribune bu am solo ngir ñu daal di fësal li leen metti, ñoom ñi bokk ci conseil municipal bu ville de Dakar. Hésité wuñu nag benn yoon ngir ñaawlu li nga xamante ne moom la ñuy dund jamono ji. Ñu ciy waxtaan ak collectif bi yore organisation société civile bi addu ci élection yi. Bassirou Samb daal di lonko lii di écharpe meram, di wax ak xol bu diis li ñuy dund jamono ji, rax ci dolli état de siège bi nga xamante ne moom la ñu def ca ville de Dakar.
Biir mairie de Dakar ba léegi bi may ñëw, maa ngi woote dispositif sécuritaire lañ fa teg. Ku ñëw laajte, bu fekkee da nga ni conseil municipal nga wala membre bureau municipal, ñu tere la fa dugg. Te ba fii ñuy wax ak yow, bu ñu bëggee des ci légalité, amul benn note bu wax ni ñun on n'est plus adjoint maire, amul benn note bu wax ni ñun on n'est plus conseil municipal. Ñu jàpp ni nag comme yéenay société civile, war nañu ñëw ba ci yéen, wax leen les faits sans commentaire, rester sur les faits. Te foofu la ñu toll, te jàpp nañu nag am nañu droit dugg hôtel de ville.
Conseil municipal nag moom nee na dafa déterminé jamono ji ñuy wax, te dara du freiné mbébét yi nga xamante ne moom lañ yor.
Bureau municipal, conseil municipal, administration, amul benn situation de blocage bu ñu mën a interpréter suba. Loolu nag moo taxoon ñu dina ñëw wax leen fay, wax leen li xew pour ñëpp xam situation bi nga xam ne moo am ville de Dakar. Te ku génn fii mën ngaa dem mairie.
Tey ji la nag collectif des organisations de la société civile daal dinañ leen tàllal loxo. Professeur Babacar Gueye di président COS di wax ni lii ñu dégg tey tàbbiwul ci nopp yu tëx, te seen képp kàttan dinañ ko ci def.
Coow li bi mu amee, am na recours bi nga xam ne ndeyu mila bi def na ko, te comme saisir nañu justice ba noppi, moo tax jàpp ñu ne amoon na solo trop pour ñu ci dugg. Xam naa dañoo xaar ba nga xam ne jot bi dinañu ko may en marge de suñu lël bi. Bu ko defee ñu mën ci waxtaan, xool bu fekkee ne mën nañ ci dara ñu def ko ci.
Fii ñu toll nii nag, conseil municipal bu Dakar jël na ay matukaayam, wax ni lépp lu aju ngir ñu mën a def seen activité ni mu waree, dinañ ko def ci jàmm ak salaama, waaye du fenn nag fudul ci banqaas bi nga xamante ne moo leen di dalal di hôtel de ville bu Dakar.
Jërëjëf Nafissatou Sylla. Kuréel gi ëmb adjoint au maire yi indi seen ko njàppal seen i naataango fii ci Ndakaaru. Ñoom nag nee ñu ñaawlu nañ mbir yi ba fa ñaawlu am, te lu laaj xeex bi lu mu laaj rek ñoom noppi nañu ngir def ko ci. Ci mbiru Barthélémy Dias ba léegi la ñuy wëy ba léegi nag, li ci doy waar mooy dégguñu ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon ci Sàmm Sa Kàddu te dem ak ñoom ci élection bu yàggul dara. Lan moo waral pat pataral gi? Kumba Sanjaan Fay samp na laaj bi jox ko ay boroomi xam-xam.
Mbir yi di doxee comme si Barthélémy Dias nekkul woon tête de liste bu coalition, daf di ànd gi ci boobee coalition dëgguwut woon, bokkuñu jaar-jaar, bokkuñu gëm-gëm. Loolee la jàpp ne moo waral tekk tekkaayub Ñi mu bootoon ci liste bi tey ñu doon député. Docteur Demba Gueye, analyste politique, maître de conférence université bu Dakar.
Ci nekk dafa doon sàmm ses propres intérêts, moo waraloon ñu def un regroupement boo xamante ne dañ ko def en un laps de temps, moins de un mois, ñu def coalition. Solidarité amul ci diggante leader politique yooyu. Ku ci nekk da ngay continuer waat di samaat say intérêt, divergence yi day ñëwaat. Ku nekk xam na ne opposition Sénégal opposition la boo xam ne leeragul, kenn occupé gul en tout cas première, deuxième, troisième place. C'est des leaders politiques qui se cherchent. Te Barthélémy Dias, ñëpp xam nañ ne leader la boo xam ne dafa am ambition, ambition nationale. Loolu nëbbu ko kenn, da koy manifester. Généralement leader yi, ku nekk day moytu ki nga xamante ne mun na ko suul ci terrain politique bi. Ñu jël seeni distance par rapport à Barthélémy Dias, ku nekk delluwaat ci parti politique am, étant donné que amuñu relation boo xamante ne relation la bu leen permettre ñu am solidarité seen biir.
Seen jaar-jaar ak ni mu jot a demee moo law tey ba ci njeexitalu coalition Sàmm Sa Kàddu boobee ñu bokkoon, ci gis-gisu journaliste analyste bii di Bachir Fofana.
Dañoo àndoon ci opposition ba ñuy jàmmarloog Macky Sall, ñu nekkoon ci biir Yewwi. Am na jamono joo xam ne ji nii waa Taxawu Sénégal dem di waxtaan ak Macky Sall, ñoom ñii des ñu bañ ni duñu dem di waxtaan ak Macky Sall. Boo seetloo fa lañ fa jëlee, ñu jëlee fa Barthélémy Dias ak ñu nekkoon Taxawu Sénégal, ñu dàq leen ci Yewwi Askan Wi. Kon nag da ngay gis ni lii xew ni ngorolu tasoon la bu yàgg seen biir opposition, maanaam suite logique boobu noonu la. Waaye nag li may wax toujours rek moo di ni lu ñaaw boo ko bañee démb ak ku mu mënti dal tey, da nga ko war a bañ. Barthélémy Dias waroon nañ ko gën a soutenir, malheureusement defuñu ko.
Barthélémy Dias bupp Sàmm Sa Kàddu mu delluwaat ci gaaw gaaw nekkaat Barthélémy Dias bu Taxawu ba ñu ko dàqee ci Assemblée nationale, toftal ci dindi ko nip conseil municipal. Mu mel ni ku wéet moom ak waa Taxawu ci bile xeex. Bu dee ne sax yenn ci waa kujje gi gis nañu leen, ñi mu bokkaloon coalition tey jii ñu doon député, kenn sentiru leen ci wetam.
Jërëjëf Kumba Sanjaan Fay. Benn waxtu tegal 7 simili ca HLM Las Palmas ca Guédiawaye.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Chauffeur yi nga xamante ni car rapide la ñu yor tey daw fii ci Ndakaaru, di romb université, dem ca boori Dior, ñëw ba ci marché Sam, ñoom nag nee ñu jamono ji mer ba futtu la ñu def. Li ko waral moo di ab gendarme boo xamante ni day monter ci booru foire bi, moo leen sonal saa su ne, di leen jàpp, di leen yóbbu ci kaso bi. Looloo waral nag depuis démb ñuy amal ak grève. Ñu dégg ci Dame Ndiaye, muy président chauffeur car rapide VDN Dior, ci micro Hadj Ndiogou Diène.
Problème bi la koy mooy daal nee nañu la ñuy mënatuñu liggéey ci tali bi ndax samp bi nga xam ne alkaati fu mu leen di teg dafa metti si ñoom, parce que diggante rond point Foire bi jëm ci point Jàmmalaay bi ba ngay tourné ci école, ba ngay tourné jëm école Dior, ay montage yu bare fa nekk yoo xam ne duñu koy samp di ko samp, mënatuñoo liggéey. Deuxièmement, capitaine bi nga xam ne moom moo nekk ci VDN bi, nga xam ne gendarme la bu nekk fële mbaaw, daf fiy monté si ak ay éléments, dafay def daal moom boo client bu taxaw wala apprenti sax mu jàppale ne la marsa mu ne la surnombre par fini da lay yóbbu sax ba tëj la kaso, parce que bu yàggoon am na suñu boy yi mu tëjoon kaso, lu nekk lu si daj balaa laata ñuy génn. Ba fi may wax ak yow nii, démb rek am na ñaar ñu ma jëlee police gendarmerie Foire. Donc nag affaire boobu yëpp constat bi bari na daal. Bu ñu ko dajalee daal, kenn mën laa wax ne la lii moom mooy moo sabab lii. Lu dul daal bon coono boo xam ne bi ñun vraiment xamuñu nañu koy lijjantee et mënatu dem ñu mujj obligé taxaw.
Léegi taxaw bi ba kañ?
Bon, taxaw bi daal ça dépend. Léegi bu fekkee ne autorités yi jot nañ ci wax ak ñun, may ñun benn soulagement boo xam ne ñun suñu daañu mën a liggéey ba xale yi jël bi ñuy jël si ñoom xaalis ba wàññeeku wala montage yi wàññeeku, su boobaa ñu continuer liggéey.
Mu ngoog, samp su bëri si la ñuy ñaawlu. Kon ñu waxtaanee leneen, mooy poussière bi nga xamante ni moo am fii ci Ndakaaru ànd ak ngelaw. Waa météo nag nee ñu dina wëy ba ëllëg jàpp samedi. Nee ñu nag li ñuy xaar mooy dimanche mu wàññiku bu baax. Abdoulaye Diakhaté, ingénieur la, nekk prévisionniste ca ANACIM, Agence nationale aviation civile ak météorologie, waxtaan na ci ak Anna Rocha.
Tey bi ñu yeewoo, dañoo gis benn poussière boo xamante ni pratiquement moom moo intéressé dëkk bi yëpp. Waaye poussière boobee, comme ni ñu koy xel di waxee, donc nekk na loo xamante ni dafay jugee soit ñetti zone yoo xamante ni ñoom la ñuy wax ay zone source de poussière. Mën na nekk ci sud Mauritanie, mën na nekk ci nord Mali, mën na nekk ci sud Algérie. Donc foofu dafa am ay ngelaw yu fa nekk, ngelaw yoo xamante ni bis bu suñu yokkee doole rek, donc day yëkkati poussière bi, comme foofu désert la. Léegi bu ko yëkkatee nag, ñun dañuy xool ngelaw yi nga xamante ni ñoom.
Ñoom ñoo nekk 600 mètres pour xool ngelaw yooyu est-ce que daf koy indi ci suñu réew. Waaye situation bi ñu am nag noonu la demee, ngelaw yooyu poussière ba jug foofu noonu ñoo ngelaw yooyu dañ koo buux mu ñëw carrément dugg ci réew mi. Léegi poussière boobu mi ngi duggee partie nord, lu ci mel ni ay Matam jàpp Podor, donc côté boobu noonu la poussière bi di duggee. Waaye bu duggee après da ngay gis ni carrément day commencer di laal dëkk bi yëpp. Tey dinañ nemmeeku carrément ab poussière bu yamamaay pratiquement ci centre bi jàpp sud bi. Waaye lu ko dalee suba nag jàpp nañ ni poussière bi suba ba samedi poussière bi dana am doole lool te dina gën a am doole ci dëkk yi mel ni nord bi ak centre bi. Mën nañ citer comme Saint-Louis jàpp Dakar, wàcc Kaolack, jaar Tambacounda, dem ba Louga, Linguère. Foofu dinañ fa nemmeeku poussière bu am doole lu ko dalee suba jàpp ba samedi. Waaye sud réew mi donc foofu mën nañ nemmeeku vraiment que ni poussière bi du fa am doole trop, mais dinañ ko fa nemmeeku lu ci mel ni Kédougou dem ba Kolda, jaar Ziguinchor dem Cap Skirring, foofu poussière bu yemamaay lañ fay nemmeeku.
Poussière bi la ñuy waxtaanee ba tey, nees mën a def ngir fàggandiku ci, rawatina mag ñi. Ñoom nag li ñu xamle mooy même bu dul poussière bi sax dañu war di takk masque fu ñu toll ndax dina moytandiku yenn jàngoro yi. Seydou Nourou Ba reportage.
Képp ku dem si biti mënoo rëcc ci poussière bi nga xam ne bëri na lool tey jiile. Ñi nga xam ne ay mag lañu xam nañ ko bu baax a baax.
Waaw, poussière na de, wax nga dëgg, wax nga dëgg, maa ngi dem.
Dëkk bi moo poussière rek. Poussière waaw dafa bëri te day joxe feebar. Wàññeeku rek teel a moo tax ma teel a wàññeeku nii dem tëdd ay gee sangu ba set dugg si biir tëdd parce que poussière bi baax.
Waral nag ba masque moom faw ñu koy takk.
Ah, moytu poussière na, poussière moom duggee du génn. Xam nga la poussière moom du duggee rek du génn quoi. Naan ngelaw mooy ngelaw yam, ngelaw il faut se protéger. Waaw, la plupart ngelaw moom moytu ko rek. Waaw, xamal la mag ak xale yëpp a si yem. Waaw, petit petit amène grand grand. Doo xam ne mu lay kii daal.
Pape Ndiaye am na lu ëpp 60 at, dañ ko fekk ci ab atelier bu menuisier, dafa dal jàpp ne poussière bii moom bu ko kenn fowee.
À tout moment ñuy takk masque ndax xoolal feebar yi tax nit ñi leen publicité bu rëy bi naan takkaleen nag ba léegi dalul ginnaaw mi ngi fi. Les autorités duñ wax dëgg nii nan leen jëlal sa précaution nga faj nga fagaru moo gën ngay faju.
Keneen ku ñu gis ci buntu këram di waaj a génne ay xaram ngir takk leen, ne su paree moom dafay dem takki maskam ndax xam na ne poussière bi mën naa jur loraange. Poussière bu bëri bi nag mën naa woy ba fekk samedi, météo moo ko dal di xamle.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Tey 18 ci weeru décembre di bëccëg bi àdduna wërngal këpp jagleel way tukkikat yi. Loola waral nag ONG ADA di nag yuuxu wàllu jaarale ko ci nguurug Sénégal nañu 80 doomu Sénégal ñoo càng jamono ji ca Niger, ñuy xaar nag ñu indi leen fii ci Ndakaaru. Bu weesoo loolu nag 800 doomu Sénégal ña nga ca Mayotte foofee ca France ginnaaw cyclone bi nga xamante ni am na fa, ne ñu ñoom tamit soxla nañu dimbal, naam sax bëgguñoo ñëw fii ci réew mi. Ana Rocha.
Ca Niger, 40 doomu Sénégal ak ñaar ñoom ñoo bloqué ca diwaanu Assamaka lu ëpp benn weer a ngi nii. Ca Agadez ñu ngi tollu ci 41 yoo xam ne ñu ngi fa 5 weer a ngi nii. ONG ADA, Action pour les droits humains et l'amitié, profito ci journée internationale bi ñu jegleel way tukki yi, woo seen njaboot ngir ñu woote wàllu. Adama Mbengue.
Dafa am lu ñuy woowee principe les droits économiques, socio-culturels des migrants en situation irrégulière, loo xamante ni dëkk yu nga xamante ni boo fa nekkee de manière irrégulière loolu la ñu war a respecter. Waaye nag loolu lii di Algérie, Tunisie dañ koy salfaañe. Salfaañe boobu ñu koy salfaañe nag moom mooy waral tey jii nii ngay gis au lieu ñu ñëw rapatrier, duñ la rapatrier, dañuy ñëw jël dem ba ci frontière sànni la foofu. Di ñaan président bi, di ñaan autorité ñu jël seen responsabilité. Responsabilité mooy lan? Bu nekkee avion dafay cher, bu nekkee c'est des Nations Unies dafay nekk ci ñoom des ci ñoom pour ñu ñëw jàppale leen pour andi suñu ndaw yi. Nañu jël bus Sénégal dem dikki comme yeneen dëkk yi koy defee.
Ca Mayotte ñu ngi tollu ci 400 doomu Sénégal yoo xam ne ñoom itam ñu ngi xaar ndimbalu Sénégal gannaaw cyclone bi nga xamante ne daal dina fa andi ay jafe-jafe yu metti ci biir archipel ba.
Sénégalais yooyu nag dañuy woote wàll te am na ay fonds yoo xam dafa destiné à des Sénégalais yu nekk à l'extérieur. Suñu mission consulaire yi ñu bàyyi quatre murs yi ak clim bi ñu dem jàppale leen. Buñ ko mënul tamit le président jël ses responsabilités yóbbu ne fa ay émissaires ñu xool nañ leen jàppale.
Donte ne nag nguur yi fi jàll yépp jot nañ jël ay matuwaay ngir daal di wàññi phénomène migratoire bi, terewul dafa mel ni mu ngi gën di yokk ndax ci atum 2024 gi jot nañ recensé lu ëpp 60 000 migrants yoo xamante ne jot nañ egg ca côte espagnole yi nag, mu di ab record.
Tukki bi la ñuy waxtaanee ba tey, Ana Rocha. Ca Mbuur, ku ne xam na ni lim ba fay bàyyeekoo di wutali Europe di ko jaaree ci géej gi, lim bi takku na ginnaaw jiyee jëfa amoon ci weeru ko sàttumbar gi ñu génn, te lu ëpp nag 400 bakkan rotoon ci chiffre officiel yi. Ñeeñu nag ginnaaw loolee ci lañ sampoon ab comité départemental ngir xeex tukki mi ci anam bu jaarul yoon. Waaye nag boobu ba léegi seetlu nañu ngi comité boobee deful dara, ab réunion amul, dara amul boobu ba léegi. Ndeye Mati Dieng.
Dogalu état bu ni mel, li ko waraloon mooy gaal mu fi suuxoon le 8 septembre bi la ñu génn ba 40 nit dal di ci ñàkk seen bakken. Jëwriñ bi ñu dénk kaaraange gi ci biir réew mi di Jean Baptiste Tine ñëwal boppam ba fii ci Mbour ngir daal di teg comité bi nga xamante ne mooy xeex wàllu mbëkk mi. Mardi 1er octobre 2024 la ñu ko defoon. Boobu ba léegi nag amul benn jéego boo xamante ne tegaat nañu ko bu weesoo bés boobu. Lu ni mel nag, société civile bi di ko naqaru ndax ñoo ko sàkku woon. Bakary Diémé ci plateforme Dafa Doy la bokk, bokk itam ci comité boobu nga xamante ne teg nañu ko.
Depuis buñ ko installé ba léegi nii, war na mun a def 3 weer. Boobu ba léegi waxuñ ñu si ni tooy na wala wow na. Amul rencontre buñ ci defaat, amul action buñ ci mëne, amul lenn li nga xam ne ni moom moo si nekk. Donc nag ñun ñu jàpp ni que loolu du yoon, parce que mbir boo gis nag dafa war a am suivi, dañ ko war a topp.
Bu ñu sukkandikoo ci ndaw bile comité tey jile lañu ko gën a soxla, ndax ba léegi am na gaal yoo xamante ne ñu ngi jóge Mbuur di wutali Espagne.
Surveillance bi bu war dëgg ci côte bi des na, te loolu état rek moom moo ci war a mën a jëlaat def ci ay matukaayam. Ñun en tant que jeune, lu ñu mën moom mooy souvent dénoncer, lu ñu mën moom mooy sensibiliser, mais am na yoo xam ne ni état rek moom moo ko mën.
Ci bile comité départemental buy xeex mbëkk mi, ñi ci bokk mooy préfet bu département bu Mbour, ay services yoo xamante ne ci nguur gi la ñu bokk, société civile ak ñi teewal gox-goxaat yi ak i religieux, ñoo xamante ne ci napp gi la ñu nekk ak ñoo xamante ne ay migrants lañu. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Ci hôpital bu Thiaroye, hôpital bi nga xamante ni mooy dalal ñi am jafe-jafe ci wàllum xel, moom nag njiit la indi na ay leeral ci kàddu yu président association sénégalaise suivi malades mentaux di Assoumana Dione waxoon ni dañuy bàyyi ñi nga xamante ne ñoo di malade yi di fanaan ci biti. Moom nag nee na loolu dara amu ci. Samba Gueye daal di xamle ni dàquñu benn benn malade boo xamante ni dafa am jafe-jafe ci wàllum xel. Kàddu yi la dénk Xaaj Ndiogu Diène.
Ñun ni hôpitaux Sénégal yëpp mel noonu la ñu mel, maanaam ku jóg bëgg a faju da ngay ñëw ci hôpital bi nga bëgg faju. Ñun nag dañoo am spécificité, ñun hôpitalu faju xel la ñu yor, ñun loolu rek la ñuy faj. Nit mën na ñëw jóg wala mbokkam jël ko yóbbu ko parce que am tak sago, mu ñu hôpital di seetlu di seet lan la. Loolu il vient comme tout le monde, su ñëwee day dëgg ticket ba ci médecin bi, médecin bi maintenant mu indiqué est-ce que kii dama ko war a téye wala boog dama ko war a bàyyi mu ñibbi, muy dem di ñëw ma koy biral mu jël ordonnance mu koy seet. Loolu médecin bi rek moo ko moom. Donc médecin bi musul en renvoyer malade. Beneen cas bi nga xam ne moom moo ñu distingué, moo ñu wutale ak yeneen structure de santé yi, mooy que ñun dafa am beneen loi en dehors des lois traditionnelles bi posé ci hôpitaux Sénégal yi, mais 98 02 98 08. En dehors de ces lois là, il y a une autre loi, c'est la loi 75 80 qui est relative au traitement des maladies mentales. Moo tax ba préfet bu nekk ci biir Sénégal mën naa gis ni que malade bi mi ngi ci mbedd bi, mën na indi gàllankooru boppam wala gàllankooru xajamalu dox dikk bi ci société bi, indi problème société bi. Ko préfet dong mu am sañ-sañ bind arrêté bi, arrêté adressé ko directeur hôpital. Man nii maa koy jot. Malade boobu su ñëwee, ambulance moo ko indi wala gendarmerie wala police mu indi ko. Su indee, d'office ils sont pris. En tout cas, depuis que je suis là, c'est ça que j'ai trouvé et c'est ça qui continue. Loolu loi la, kenn mënu ko enfreindre. Ces gens-là, ils sont pris, il y a des aménagements à l'intérieur. Foofu la ñuy teg, ñu leen traité, et pendant tout le temps de le traitement, hôpital mooy nekk seen yaay, mooy nekk seen papa, moo leen di solal, moo leen jox ñuy lekk muy naan, moo leen di jox garab pendant le temps que médecin bi di leen traité. L'État a mis suffisamment de moyens en termes de personnel médical, mooy médecins yi dañu leen a yokk ba nga xam ni comme kenn xamul lu tax mu yokk, parce que c'est la surstructure. Ñu on reçoit même des malades de Guinée, de Mali et de la Mauritanie. Compte tenu de nombre augmentation boobu, état bi dafa yokk ay médecins. Donc mënul am rejet, mënul am, parce que aussi médecin bi dafa jàng, dafa am déontologie professionnelle bu ko régir, ba tax na moom mënul gis ku feebar te mu war ko mën a faj mu
Mu am benn processus boo xam ne au conseil.
Au conseil Kader moom la ñuy waxtaanee. Kon au conseil bu dialogue social di liggéey jamono ji ngir taxawal ab convention collective jëm ci wàllum mbay mi. Ne ñu nag appel à candidature bi def nañu ko jamono ji. Mbébét li nekk mooy fexe ba yombal Sénégal mbébétam mooy bay dundee. Mamadou Lamine Dianté, président au conseil du dialogue social, ak Ndeye Mati Dieng.
Mu am benn processus boo xam ne au conseil dialogue social amoon na ko yeesal convention collective nationale interprofessionnelle bi nga xam ne bi ko au conseil defee ak acteurs yi, dañoo mujjee jël convention collective nationale interprofessionnelle boobu yóbbu ko ci ministre du travail pour que ñu amal une commission mixte paritaire ndax ñu waxtaanee convention.
Collective bi. Loolu moo am ba ñu le 30 décembre 2019 ñu signé convention collective bu yees bi. Jàpp ne gannaaw loolu, comme loolu convention collective nationale la, léegi dafa am ay secteurs yu bëri yi nga xam ne dañoo soxla ñu am convention collective sectorielle. Am na ci ñoo xam ne sax amuñu sax convention collective. Loolu bokk na ci secteur agricole. Ñu xam ne président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour suqali koom-koomu Sénégal dafa bëgg a sukkandiku ci ay moteurs de développement, te agriculture ci la bokk. Agriculture aussi mu nekk pàcc boo xam ne li muy occupé ci population bi bëri na, mais ñun dañoo constaté ne ci secteur boobu amul benn convention collective bu fa am. Texte la boo xam ne Mamadou Dia moo ko signé woon, moom moo fi nekk. Te ci diggante bi gis nañ ne bëri na ay emploi ak métier yu yoo xam ne am na ci secteur bi. Ñu ne kon bokk nañu fexe ba secteur bi également am convention collective sectorielle. Ñu amoon benn appel à candidature boo xam ne def nañ ko, mu am ay candidats yu bëri yoo xam ne déposé nañ seen dossier. Ñu def présélection, def sélection, ba ñu am benn consultant bi nga xam ne moo nangu ànd ak ñun pour am benn avant projet de convention collective.
Mamadou Lamine Dianté, Medina Baye la ñuy dem. Taalibe fa ak njabootu Cheikh Al Ibrahima Niass sàkku nag ñu gën a moderniser Institut islamique El Hadji Abdoulaye Niass. Ne ñu nag foofee nag ña fa jàngee ci boroomi xam-xam bëri nañ ci àdduna bi. Ñu ànd ceeg Fatou Mbow.
Yeesalaat Institut islamique bu El Hadj Ibrahima Niass bu Medina Baye nag nekk na ab sàkkute fu descendant wu Cheikh Al Ibrahima Niass. Njiital bi di Cheikh Munhamina Cheikh Ibrahima di xamle màggetaayu yenn ci ay bâtiment ak yeneen i jafe-jafe yu institut di jànkonteel la.
Xew na ci Sénégal, war nañ koo gën a xewalaat. Fii nga gis nii ci gannaaw, internat moo fi nekkoon, mais internat bi ren mënuñ ko jël parce que tabax bi dafay waaj a daanu fa dugal dit. Suñ beneen problème principal bi nga xam ne moom loolu xaj na état moo ko man wala yéen ngeen jàppale ñu ci état, mooy problème mu inan, problème mu ndox mi. Fii bu ndox laalee ñaari yoon rek, nit dootu fi mën a dugg. Il faut école ubbi ba am 2 mois ñu soog a mën a jàng.
Bile établissement international nekk na ab fierté buñ sukkandikoo ci kàddu yu njiitalu conseil départemental di Ahmed Youssouf Bengelloune. Moom mi nag di sàkku ci ay autorités yu yees yi ñu daal di abal ab attention particulière ci bile bërëbu jàngalekaay.
École bi école internationale la, ba tax nag maa ngi ciy woo gouvernement bu bees. Gis nañ bëgg-bëgg yu ñu am, gis nañ seen yéene. Maa ngi leen bàyyiloo xel bu baax école bii nii. Bëgg nañ li nga xam ne président Macky Sall def na ko, ñoom ñu def lu ko raw.
Directeur bi nag ci noonu muy sàkku ci ancien pensionnaires yi ñu daal di wuññeekuwaat fi nga xamante ne la ñu jàngee ngir bokk ci luy suqali école coranique fii ci Sénégal la.
Képp ku fi mas a jaar jàng fi ba am xam-xam, yaa ngi am loo yor wala yaa ngi am loo man, ñoom ñoo war a mobiliser wu, ñoom ñi fi jàngee delloo njukkal bàyyi. Bu dul dara sax, war nañoo fexe ba école arabe yi ci gis-gis sax bu mu gën a ñaaw, gën a mobiliser liñ mën a defee ñu def ko ci école.
Ci dynamique yeesalaat bi le bërëb, conseil départemental bu Kaolack daal dinay tabax ab salle informatique. Lu mu ci jublu mooy ñoŋal qualité apprentissage élèves yi ci wàllum njàng ak njàngale bi. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Violence yi am ca Sahel, lu ëpp 3000 victime am na diggante juillet ak novembre.
Loolu la ab rapport bu Bureau des Nations Unies pour l'Afrique de l'Ouest et le Sahel siiwal. Waa APA News yër ko ne rapport boobe nag la mu wax moo di situation bi jëm ci wàllum kaaraange gi nga xamante ne doy na waar te di gën di tar ndax ay groupe terroriste yi nga xamante ne ñu ngi wéyal seeni cong ya. Cheikh Tidiane Diagne.
Ca Burkina Faso, la fa jot a ñàkk ca bakkanam ci atum ren gi mi ngi toll ci 1537 bi ñu ko méngaleeg li nga xamante ni moo fa amoon daaw itam, daanaka ñoom ñoo daal di tolloo. Leneen li nga xamante ni rapport bi dal na ko génne, gis ni attaque ba ca gën a metti ma nga amee woon 8 fan ci weeru août ca Nasugu, te foofu lu tolloog 148 doomu aadama daal nañ si ñàkk seen bakkan. Topp ci attentat ba amoon ca Barcelogo 24 ba tey ci weeru août, foofu itam lu tolloog 200 nit daal nañ fa ñàkk seen bakkan. Leneen li nga xamante ne mën nañ ko ci dolli moo di 30 fan ci weeru août itam am na ñeneen ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ca Barga, toll ci 18. Ca Mali foofu situation bi nag dafa daal di tendu ndax gis nañu li nga xamante ne daal moo di attaque meurtrière yi te bawoo ci GSIM. Gis nañu daal foofu ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo fa daal di nekk daal nañ fa boom ay nit ñu bëri, rawatina ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofu la ca Front de libération de l'Azawad ci weeru décembre bi nga xamante ni ci lañ daal nekk foofu nag. Jàppale ni violence yi lu tollook 1109 doomi aadama daal nañ ci ñàkk seen bakkan gannaaw attaque yi nga xamante ñu ko amaloon ca Dembo 31 ci weeru juillet. Ca Bamako itam 18 ci weeru septembre, foofu itam amoon na ay attentat yi nga xamante ni jotoon naa am ci benn école de gendarmerie nekk foofu le ca Faladié. Leneen li nga xamante ni mën nañ ko ci wax itam te rapport bi daal di ko siiwal moo di ca Niger, foofu lu tollook 467 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan gannaaw violence yi nga xamante ñu ko doon amal foofu ci weeru juillet jàpp weeru octobre foofu le ca Tillabéri. Leneen li nga xamante ni mën nañ ko wax itam moo di Yu bëri daal nañ fa ñàkk seeni bakkan. Bénin ak Togo itam bokk ci réew yi nga xamante ni attaque yi nga xamante ni GSIM daal na ko amal tax na ñu bëri daal di ñàkk seen bakkan, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di forces armées yi. UNOWAS di kuréel bi nga xamante ni moom moo daal di def gile rapport, gis ni situation bi tamit daal na tendu loolu foofule ca lac du Tchad, ndax foofu tamit ñu si bëri daal nañ ñàkk seen bakkan gannaaw bu mu fa amee ay attentat suicide ak itam ay attaque jaarale ko ci ay explosifs.
Bureau bu procureur bu CPI gàntal na ab appel jëm ci mbirum Al Hassan ak Abdoul Aziz ak Mohamed ak Mahmoud. Loole la ñu xamle démb ci weeru novembre. Moom Al Hassan nag dañ ko tegoon daan 5 wala 10 ati kaso ndax crime de guerre, crime contre l'humanité, waaye bàyyi ko ci yeneen tuuma yi jëm ci warum crime sexuel, ndax ne nañ amul ay preuve yi koy firndeel. Moom nekkoon njiital police islamique ca Tombouctou. Moom nag ci diggante atum 2012 ak 2013 lu doy waar la doon def ca diwaan googe, ca ville ya nekk ca nord Mali, lëkkaloog jihadis yi nga xamante ne ñoo ànd ak AQMI. Lakk bu doy waar ba amoon ca Kaloum ca Guinée, ca Conakry, def na at tey, ndax guddig 17 jëm 18 weeru novembre daaw la woon. Ab dépôt carburant moom moo takkoon, ña ca ñàkkoon seen i bakkan ëppoon na 20 doomi aadama, ña ca jëli woon gaañu gaañu ëpp na 200. Amoon na itam ay dégâts matériels yu doy waar. At gannaaw mbir moomee nag, société civile bi di ñaawlu ni nga xamante ne amuñ benn xibaar ci l'enquête ba nga xamante ne kilifa yi diggee woon nañ ko.
Ca Gambie lañ jëm, Banjul ak trafic bu am solo moo fa naroon na jàll.
Ñu mujjee kaa gantal. Kañ ca jàpp nag wala ñu joxoon ca baaraamu tuuma, doomu Gambie la woon di dëkk Allemagne. Moom dafa yoroon lu xaw a toll ci 50 000 pilule ecstasy. Ñu jàpp ko demu ca aéroport ba mu fa eggee. Moom nag mu ngi nekkoon ci voluk SN Bruxelles bi jóge woon ca Bruxelles. Ab communiqué bu agence gambienne bi xeex lépp lu jëm ci wàllum drogue ne moom waa joojee muy garde à vue te ñu ngi wéyal enquête ya ngir xam drogue ba fan lañ ko doon jëmee ak fan la jóge.
Dañuy dem ca Ghana. Cour suprême moom nag validé na ab loi boo xamante ni day validé mbiru borom ñaari tur yi.
LGBTQ, maanaam mbirum góor jigéen. Tey suba nag la ko gantal. Ñaari recours la woon jëmale ko ci loi boobee nga xamante ne député yi adopté nañ ko ci njeexitalu weeru gu février gi ñu weesu, te muy limité li nga xamante ne moo di droit wu communauté booba ca dëkk ba. Loi bi nag buñ danañ ko doxal bu fekkee ne président bi ratifié na ko. Lañ ca jublu moo di mën nañu tëj nit 3 atu kaso, nit yu nga xamante ne dañu jàpp ne day def lépp lu jëm ci wàllum activité LGBT, ak benn peine bi nga xamante ne mën naa jóge 5 dem ba 10 at ñi nga xamante ne ñoo koy siwal homosexualité foofee ca Ghana. Ca République démocratique du Congo lañ koy jeexale ak ab suuxuk bateau ca fleuve Congo. 22 nit gën kaa tuuti ñàkk nañ ci seen i bakkan. Bateau bi la mu yoroon ci ay nit ci passager toll na ci 100. Moom nag dafa coulé ca province bu Mai Ndombe, ouestuk dëkk ba. Ña ca lorule bokk na ci 10 góor wala 10 jigéen ak juróom, juróomi góor ak ñaari gone.
Jërëjëf Georges.
RFM
Sport. Malal Diagne Junior, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa fay, Ajaratu Fama.
CHAN 2025, Sénégal dina dajeek Libéria ci qualification yi.
Ñaari jongante la doon, dañoo dem foofa dikk fi jongante, ku ci daan sa morom daal di mën a jàll ci googule CHAN. Sénégal nag dina siiwal ci ay bis bi sax nu ne liste 25 xale ya muy woolu. Ñu gën ci amee xabaar ak i tegtal ak Soda Thiam.
Sénégal noppi na ngir daal di tàmbali défendre titre CHANam. Loolee nag nara ñeel tour qualificatif bu mujj bi jëm ci CHAN googule. Gannaaw nag ba ñu amalee ay stage yu bëri jëm ci wàccaay gi, ka leen di tàggat xamal ñu ne lépp yemb na pour ñu mën a sóobu ci jongante gi. Souleymane Diallo.
Bon, jot nañ ñetti joueurs Jaraaf yi démb. Ça nous permet de poursuivre effectivement suñu préparation parce que des na jur 4 fan pour match bi. État d'esprit yi baax na trop trop, xale Yi xam nañu enjeu match bi, ñu ngi koy jox cëram ci entraînement yi. Donc ñu ngi xaar ba bés ba ñu jëmal ko ci terrain. Ngi ñaan suñu borom Allah subhanahu wa taala mu tax ñu fekkee bés bi. Ñuy wone loo xam ne pour défendre suñu statut. Effectivement, Sénégal mooy champion d'Afrique, donc buy dem genre jongante yooyu dañ koy xaar lool.
Gayndeg locaux yi nag, niki alxamis gi la ñuy daal di wutali Monrovia ngir amal fa match aller bi nga xamante ne ñi ngi ko jàpp 22 ci weeru décembre gile. Ci loolee itam, moom Souleymane Diallo di ñu xamal ni adversaire bi di Libéria jot nañ koo jàngat bu baax.
C'est vrai que déplacé woon na dem seetaani leen foofu, mais après tamit jot na ay vidéo yoo xam ne ñu ngi si liggéey bu baax, seetaan seen résumé match yi. Vendredi incha Allah dinañ liggéey si seen animation défensive. En fonction de ça dinañ préparer un plan de jeu pour mën a aborder match yi, mais adversaire bi xam nañ leen.
Match retour bi nag ñi ngi ko nar a amal 28 ci weeru décembre ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ab liste 20 joueur ak benn ñoom ñoo nar a wutali Monrovia ngir amal match aller boobule. Mu di liste boo xamante ni nag ay joueurs locaux képp lañ ci daal di gis ne la ñu doon xaar te CAF fësaloon ko, maanaam CHAN bi day ubbeeku ba joueurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen championnat yi nekk ci Afrique mën cee dugg. Loolee nag CAF mujj ko firndeel.
Soda Thiam Diagne, ñu dem ci Europe, ña ngay joué jamono ji.
Ña nga ca di jongante nu ni ca France tey, Monaco moo dee jongante ak waa Paris Saint-Germain. Du ñàkk Monaco ñu daal di defal foofu peet kii di Lamine Camara ngir raaya ja mu gagné ca ndaw bi gën a xarañ ci football yi africain yi. Ca FIFA ja, ña nga doowaa ca Qatar. Foofa nee nañu des fa amal ab jongante boo xam ni mooy final coupe intercontinentale ji. Real Madrid mooy dajante ak waa Pachuca, ay doomi Mexique lañu. Angleterre, Arsenal Crystal Palace, Newcastle Brentford, Liverpool Southampton mooy affiche quart de finale yi ci bésub tey bi. Espagne moom, 12eelu bi journée, Villarreal Rayo Vallecano, Espanyol Barça ak Valence. Italie, huitième de finale coupe ba la ñuy jongante, Atalanta de Bergame mooy de jongante ak waa Cesena, Sampdoria de Gênes dafa dem laale ak waa AS Roma. Ajaratu Fama.
Jërëjëf Diagne.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. L'homme des affaires bii di Dora Gaye, ay affaire am far nañu teere ca Nanterre ga ca France. L'Observateur moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk ba. Dañuy wax ne ginnaaw mandat d'arrêt international gi ñu gàlloon ci ndoddam moo waral ba waa Interpol teg ko loxo ca Champs-Élysées ga ca France. Fa la ñu ko jàppee, jël yóbbu Nanterre, garder ko fa à vue. Jamono ji mi ngi ci contrôle judiciaire, ñuy seet nu ñu ko extradé, indiwaat ko fii ci Sénégal. Libération di dëggal xibaar bi ci xët mu njëkk ba, dañu xamal ne bërki démb ci altine ji, ay boori 7 heures ci ngoon, ci la ko waa Interpol teg loxo moom Doro Gaye, présenté ko parquet général bi. Juge bi déglu ko, def ko contrôle judiciaire, téye ay këyitam, tere ko mu génn réewum France ba fekk ñuy lijjanti ay mbiram. Carte bancaire am, Libération ne nañu ci la police sukkandiku ba tax ñu teg ko loxo. Police sub Sénégal ak seen communiqué bi ñu génnee démb di ca leeral ak a weddi xibaar yi ñuy wax ne ñoom waa police dañoo bloqué Barthélémy Dias keroog ci cité Kër Góor gi. Yéenekaay yi xëy nañu ko, bokk ci ñoom journal Le Mandat mi indiwaat communiqué bu waa police bi ci xët mu njëkk, boole ceeg teg ci bind ne police nationale weddi na li ñuy wax ne dañoo bloqué activités yi Barthélémy Dias bëggoon a def. Waa police nee nañu loolee amul, boole ko ñu kenn tey tere ñu benn liggéeykat mu dugg ca mairie ba. Takk der yi ñuy gis ci dëkk bi, police nee na dugguleet te bloqué Barthélémy Dias taxul leen woon a jóg, seen mission de sécurité ca la ñu nekk. Li nekk ci communiqué bi waa police def, lii Quotidien nee nañoo yeyul kenn. Tribune nañu li ñu naan làmmiñ du lekk moroma te ñorul moo am ci yëf yi, ndax waa police weddi nañu ne dañoo bloqué Barthélémy Dias, weddi li ñu naan dafa am ay liggéeykat yu nekk ca mairie ba yu ñu tere ñu dugg ca mairie ba. Nee nañ loolee amul, waaye bureau municipal bu mairie ba nee nañ li ñu wax dara du ko dindi. Police da leen a aaye ñu dugg ca mairie ba te jarul ñuy sori, ndax vidéo yi nga xam ne nit ñi gis nañu ko ci réseaux sociaux yi doy na ci firnde. Ci xët mu njëkku Les Échos ñu jànge fa firnde yi avocat yi Barthélémy Dias yi joxe ngir wane ne ba ñu koy jëlee ca mairie bu Ndakaaru ak di ko jëlee ci Assemblée nationale jaarale wuñu ko ci yoon. Vox Populi nañu moo taxit Barthélémy Dias saisir na cour d'appel ak Conseil constitutionnel ngir ñu delloo ko ñaari mandaam yi ñu ko bëgg a xañ, muy mandat député ak mandaam bu maire de Dakar. Dakar la bataille capitale, Le Public Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li xew ci Ndakaaru, journal bi ne nañu mooy bëri bu keeg mbaam. Sud Quotidien xëy ràñsale ci xëtamu njëkk ñu mës a dégg monsieur le maire de Dakar ci réew mi, muy Mamadou Diop, di Pape Diop, Khalifa Sall ba ci Barthélémy Dias mi mujj tey. Moom moomee sax di Barthélémy Dias tey moom la enquête xëy yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Ginnaaw li mu dund ci Assemblée nationale, dund ko ca mairie bu Ndakaaru ak ëllëgam ci wàllu politique, enquête gis na ne ñaar rek a ca mën a am: benn mooy mu defarwaat ngir jógaat baa mu yox yoxi jaare fa naxas. Mbirum dem si Yàlla Ndiaga Diouf, enquête yéenekaay mi ngi ñuy wax ne mënees na koo jàppe góomub deewaale ci carrière politique gu Barthélémy Dias, ndax toppe na ko mbooroo të koo wàcc. Suur soi mel ne ku naan ñu bu góorgóorluwul dëgg day jugaat du ko yomb, ndax gaañi ñoo ngi taf-tafee ay mbiram. Li koy firndeel, yéenekaay bi nee nañu moo di ndaje mi ñu woote suba ci alxames yi ngir fal maire bu bees bi war a wutu Barthélémy Dias. Réew mi Quotidien gis.
Ne joote jaa ngi gën di yokku ci révoqué gi ñu ko révoqué. Joote ak fa mu am dëgg, Le Quotidien nee nañu mooy ci traite gerte gi. Journal bi bind ne bi traite bi taxawee ak léegi doxagul na mu war a doxe, ndax li ñu dajaleegum ci gerte bariwul. Boole ci kit opérateur yi ci réew mi ñoo ngi jooy financement bu manqué. Financement, ku ko wax xel dem ci ay koppar. Le Public Quotidien mi ngi laaj koppar mu di salaire baadu moo bloqué finalisation bu contrat Pape Thiaw mi Fédération Sénégal bu football tànn ne entraîneur équipe bi. L'Observateur ne ko du mën a la déet. Li yeexal yëf yi mi ngi ci salaire bi ñu war a fay Pape Thiaw. Ci le mandat naa la fal conseil technique ci ministère des Sports ma nga fay wax ne Pape Thiaw mënut a taxaw bëgg a laaj salaire bu toll ne biñ daan fay Aliou Cissé.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
13h35, jërë ngeen jëf mbokki ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias. Dalee nag jàmm ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ñuy waxtaanee wàllum tukki mi. Tey di 18 décembre, di bëccëg bi ñu ko jagleel, waaye nag dañ koy waxtaanee ci anam bi nga xamante ni jaarul yoon. Ci bu mu jokkoo bi, bu dee yemb na, ñu ànd ceeg Souleymane Aliou Diallo bu ONG Otra Africa. Kader, bu dee yembul, kon ñu xooli Marie-Louise, bu dee mi ngi ci buum bi. Marie-Louise, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Journaliste doomu Sénégal nga nekk ca Espagne, di waxtaanee lu ci bëri ci wàllum tukki mi. Jamono ji yaa ngi Espagne wala yaa ngi Ndakaaru?
Maa ngi ci jaww ji.
Yaa ngi ci jaww ji.
Waaw.
Léegi Marie-Louise, pourtant ñu bëggoon xool dernière information yi par rapport ak arrivée yi nga xamante ni moo di gaal yi ñëw. Yenn saa yi dañuy xool ni seddaay daanaka da doon néew ay arrivée yuy am, mais seetlu gi mooy jamono ji mbir yi tamit wàññeekuwul. Noo gisee loolu, Marie-Louise?
Bon Fama, léegi moom amatul, mënatuñ natt ci carrément que fan yi day ñëw wala duy ñëw, parce que vague yi moom léegi mënatuñ ko natt ci foofu, parce que nit ñi suñ mënee ñëw rek dañuy ñëw. Wala ci risque buñ ci mën ci jël nag, parce que mën ci période sedd, c'est même pas sûr voyager ci. Mais ñi nga xamante ne xam nañ géej dëgg-dëgg, donc duñu voyager ci géej. Donc moo li nga xamante ne xam nañ géej dëgg-dëgg, période bii dañuy xaw a xaar tuuti ba période mai ak yooyu nga xamante ne géej bi dina neex a naviguer, ci la ñuy jël gaal yi di ñëw. Mais comme ni nga ko waxee, gaal yaa ngi ñëw, ñu ngi continuer ñëw. Xoolatuñu sedd ak tàngoor, suñu mënee ñëw rek mën a accès ci îles Canaries dañ koy def. Te loolu lu koy waral mooy am na lu ñu bëgg, am na loo xamante ne peut-être amaguñ ko si, amatuñ ko seen dëkk, moo leen di tax di génne ci dëkk yi nga xamante ne mooy Sénégal, Gambie ak Mauritanie ak yeneen dëkk yi nekk ci côté muy Gam kii na la tudda ci Côte d'Ivoire, parce que ñoom dañuy ñëw ci dëkk yi nga xamante ne moo am ay ndox ak géej ak mool ak yoo xamante ne mën nañoo naviguer pour mën a dem fii ca Espagne.
Dinañu ñëwaat ci yow, Marie-Louise, ndax Souleymane Aliou Diallo fekk si nañu ci waxtaan wi. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñooy président ONG Otra Africa. Tey 18 décembre la ñu jagleel migrants yi. Bu ñu ko waxtaanee ci angle ñi nga xam mooy tukki mi ci anam bu jaarul yoon, Marie-Louise def na point bi léegi. Gis nañu ni jamono ji daan na fekk mbir yi xaw a wàññiku tuuti, waaye mu mel ni amatul maintenant repli seddaay comme tàngaay, arrivée yi day gën a bëri. Et pourtant tout le temps ñu ngi koy waxtaanee, ñu ngi koy waxtaanee, mais dafa mel ni waxtaan bi boo xoolee ba ci biir sax njëriñ li bareetul, ndax dara teewutul xale yi.
Waaw, nga permettre ma ma nuyu seen auditeurs yi, féliciter acteurs yu mi ñi di yëngatu ci wàllu migration ñëpp. Marie-Louise moom, wax dëgg Yàlla, ma koy féliciter di ko encourager, puisque maak moom daje nañu Espagne ci benn liggéey bu ñu doon def ak Casa Africa. Yaakaar naa ne liggéey bi mu nekk di def actuellement Espagne nii, ñun acteurs yi dañ ko soxla ci sunuy investigation, ci sunu ay recherche et sunu ay données. Et puis laaj na mu am kenn ku ñu nekkal foofu ku fiable, koo xam ne du koy dund, pour nga xam ne dañ ci mën a kii, puisque données yi ñuy am yi ci ëpp ci ay partenaires wala ci sources yu ñu koy jëlee léeg-léeg du fiable. Donc ceci dit, mooy ni que ñun ci wàllu migration bi ñu nekk di wax, Marie-Louise li mu wax mooy contexte bi fu mu ne ni géej gi dafa xaw a sedd, moo tax gaal yi du dem. Nañu jàpp ni que fii ak quelque temps, su nekkee géej gi dal na tuuti, gaal yi dañu continuer di dem. Lan nag moo nekk di yóbbu xale yi boobu ba léegi te amuñu ci solution? Ay programme structurel mu ngi fii, def nañ ci alal bu bëri, wax nañ ci, amul luñ ci waxul. Ñun dañ leen di wax ñetti wax. Benn bi, Nañu changer paradigme de communication et de sensibilisation yi, parce que nit munoo nekk ci benn programme 17 at, boobu ba léegi yaa ngi siy wax, nga def ci alal bu toll noonu, ba léegi xale yi ñu ngi dem. Kon am na lenn loo xam ne xale yi dégguñu ko wala yeggul ci ñoom. Ñaareel bi mooy ni que xale yi nga xam ne dañu jàpp ni que ala kulli alin dañu dem, loolu moo indi Barça wala Barsax, parce que am na ñeneen ñoo xam ne nekkatul problème mu liggéey, problème mu social la. Il faudrait que ñu xool ñooñu ban réceptacle lañ leen di créer. La gis ngeen, Sénégal am na ay structures yoo xam ne pour ñi nekk bitim réew la, jafe-jafe ñi nekk bitim réew. Direction générale des Sénégalais de l'extérieur mu ngi fii, direction des affaires consulaires et juridiques bu ministère des Affaires étrangères mu ngi fii, secrétariat d'État des Sénégalais de l'extérieur mu ngi fii. Def nañ fi conseil interministériel de lutte contre la migration irrégulière, mu ngi biir primature. Am nañu stratégie nationale de lutte contre la migration irrégulière, mu ngi ministère de l'Intérieur. Mais bànqaas yooyu yëpp, wàllum migration ñi nga xam ne ñu ngi ci biti la ñu toppatoo. Tey doomu Sénégal, xale bi nga xam ne dafa rêve, muy étudiant bi, muy médecin bi, muy artiste bi, muy footballeur bi, muy commerçant bi, ki nga xam ne ci biir xalaatam jàpp na ni que dafa war a émigrer, te émigrer yi àq ak yelleef la bu war, kooku état wu Sénégal ban dispositif la ko tegal ba nga xam ne mën na dem foofu jaxsoo muy dem géej ci foofu lay dem bindu, wax ni man dëkk bii laa war a dem, état wu Sénégal ak gouvernement wu Sénégal accompagner ko mu mën a dem ci jàmm, yegg ci jàmm, dal jàmm, def liggéeyam, jàng wala lu muy wut mu wut ko ci jàmm. État wu Sénégal xam ne doomam mu ngi bërëb sàngam, bërëb sàngam la war a ñibbisi. Moo tax ñun dañu ne dañu conseiller état wu Sénégal na créer agence nationale bu migration bi nga xam ne moom mooy saytu, moom mooy toppatoo wàllu migration, parce que problème mu sénégalais de l'extérieur rek doy na mbubb ak tubéy fonctionnaire yi siy liggéey. Mais ki nga xam ne tey dafa bëgg a làqatu, def bakkanam si xottu gerte pour génn, kooku nan lañ koy accompagner ba ñu dalal ko, indiwaat xelam? Parce que ñii di dem si géej gi yëpp dañu amatul yaakaar, amatuñu fenn foo xam ne foofu la ñu war a mën a dem pour mën a wax seen waxu dem. Donc il faudrait que état bi revoiraat encore totalement wàllum dem bi, parce que ñun dañu jàpp ni que ki nekk bitim réew dafa dem, mais ki nga xam ne dafa bëgg a dem nag, kooku nan lañ koy accompagner? Foofu nag mooy manquement bi. Loolu mooy indi gaal yu bëri yi.
Dinaa dellu si ci yow, Marie-Louise. Gis nañu yàggul dara, Espagne dañu jël benn réforme, ñu ne dañuy régulariser lu jege 900 000 sans-papiers fii ak 3 at. Bu dee ni gars yi ñu ngi dégg loolu, ndaw ñi nga xamante ni ñooy bàyyeekoo Sénégal ak yeneen réew yi, mais su zone départ yi zone côtière yi lay nekk, ndax nekkul loo xamante ni daf leen di encourager? Peut-être nga wax ñu, yow mi féete foofule, lan mooy tax gouvernement espagnol di jël mesure yu mel noonu, di leen régulariser afin que ñu mën a am seeni kayit?
Bon, il faut préciser benn affaire, Fama, parce que ñi nga xamante ne ñoo la di régulariser, mu ñi nga xamante ne ñu ngi sur place. Parce que man ba ma defee information bi, gis naa benn ay maires yi nekk fii, ñoo xamante ne dama leen jëloon ci ay reportage, naan: "Ah, sama doom mu ngi fii, est-ce que du mën a dem pour mën a am këyit?" Ma ne leen non, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy régulariser mooy ñi nga xamante ne ñu ngi ci sol espagnol bi déjà, ñu ngi foofu et amaguñu kayit. Ñooñu suñu leen régulariser, ça leur permet ñu nekk en règle, mën a liggéey normalement comme ñeneen espagnol yi nga xamante ne ñoo fa nekk. Donc loolu c'est bien pour les migrants qui sont là-bas. Mais sénégalais yi nag nañ jàpp ne nekkul que ñi nga xam ne ñoo nekk fii voyagé guñu, ñun suñu ñëwee dañuy am kayit. Donc loolu amalgame boo xamante ne je pense que ñu bëri ñu ngi koy def.
Important.
Que c'est bon de préciser cela. Et loolu c'est important parce que keroog Pedro Sanchez mu ngi koy wax population wa, mu ne leen su nekkee da ngeen a bëgg une population vieillissante boo xamante ne amul ay jeunes yu ko liggéeyal, ñu tëj frontières yi bu kenn ñëw. Mais su nekkee da ngeen a bëgg développer wu épanouissement, on ouvre les frontières, nit ñi ñëw. Et ça, il faut l'organiser parce que ñoom xam nañ ne on a besoin de main d'œuvre, ñoom ils ont besoin de main d'œuvre. C'est une population très vieillissante, population boo xamante ne amul main d'œuvre bu ko liggéeyal. Donc les migrants qui viennent, ils viennent, ils ne chôment pas, ils travaillent. Mais ci yan condition la ñuy liggéey? C'est ça le souci. Parce que tey da ngay gis ñoo xamante ne lañ doon bañ Sénégal, moom la ñuy ñëw def ko Europe. Parce que c'est ça, parce que jeunes yu bëri dañuy foog ne l'Eldorado moo am Europe, loolu amul. Loolu ñi nga xamante ne Chine moo nekk rêve yi nga xamante ne moom la ñuy jaay nit ñi, loolu amul. Et je pense que ba may def ce film documentaire, c'était pour montrer la réalité des faits par des faits réels, être sur le terrain, montrer aux Sénégalais ce qui se passe en Espagne. Tey yow mi nga xamante ne man dem naa Îles Canaries, dem naa France, dem naa Madrid, dem naa Lavapiés, da ngay gis Sénégalais yi ni ñuy dundee.
Donc xam nga, la réalité qui est là, c'est différent de ce que pensent les jeunes. Tey jeune bi nga xamante ne da ngay dem, idéo bi nga amoon ba ngay dem bokkul ak tey sur place. Si tu arrives, si tu vois, tu sais que yow dañ leen nax ci yu bari. Et ça là que tu réalises là, tu te rends compte que ce n'est pas ce que je pensais, ce n'est pas ce à ce que je m'attendais.
Peut-être Marie-Louise, bala ñu lay bàyyi rek, benn question peut-être. Ñu ngi ci fin d'année bi tey, ba doon def le point ci gaal yi nga xamante ni ñëw nañ, est-ce que am nga ci benn idée rek ci chiffre, lim bi takku naam déet?
Xam nga, tout le temps cette question dafay ñëw tout le temps, Fama, par rapport ak nombre de Sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo dugg ci en Espagne. Même espagnol yi duñ ko génnee léegi. Duñ ko am de façon, même OIM duñ ko am. Parce que en général espagnol yi, ils viennent patera yi, mooy gaal yi nga xamante ne ñoom ñooy agsi ak origine bi ñuy jógee, fi ñuy jógee. Les Africains yi dugg, ñoom migrants lañu xam. C'est après suñu duggee ci camp yi, mu am le tri, tout le travail qui suit avec lii ñëw après, ci lañ mën a xam ne kii fii la jóge, fii la jóge, fii la jóge. Mais dañuy def benn estimation. 2023, on avait, dañu gisoon ni, baal ma, maa ngi wax tubaab, dañu gisoon ni que la majorité ci gaal yi nga xamante ne ñoo doon dugg ci biir Espagne, ils venaient du Sénégal. Parce que dañu te dire la 90 % des pirogues qui venaient dans les îles Canaries dañu doon jógee Sénégal. Mais tendance boobu dafa changé début année bi. Parce que début année bi, on a dañu gis que la majorité ñu ngi jugee fële nga xamante ne mooy Mauritanie. Mauritanie day ñëw en masse. Et tey sax am na benn article bu ma doon bind, am na benn xeet boo xamante ne afghan yi ak pakistanais yi dañuy jógee Mauritanie di ñëw. Donc loolu yëpp fépp la ñuy jógee. Donc majorité yi nga xamante ne muy gaal yi di dugg ci biir Espagne dañuy jógee fële ca Mauritanie ak Gambie ak yeneen ak yooyu. Et tey li ma taamu di wax, gouvernement sénégalais, c'est vrai, réussir na benn affaire, réussir na à un peu diminuer gaal yi nga xamante ne ñu ngi dugg Espagne par surveillance des côtes, surveiller côtes yi. Mais côte Afrique kenn mënu ko surveiller ba mu jeex. Mënuñ ko surveiller yëpp ba mu jeex. Donc tey jii li nga xamante ne moom la ñu mën a def, surveiller truc et tout, mais il faut aussi nga jox jeunes yi espoir, jox leen espoir mooy téye leen sa dëkk, jox leen liggéey boo xamante ne dinañ ci mën a liggéey dund ci. Parce que ñoom dañuy am liggéey, mais dañ leen naan am naa liggéey, mais liggéey ba may liggéey mënuma cee dund, mënuma cee faj samay soxla.
Jërëjëf.
Donc voilà.
Jërëjëf Marie-Louise Ndiaye, journaliste du doomu Sénégal basé wu ci Espagne, des spécialistes ci wàllu migration. Ñu jeexalee ak Souleymane Aliou Diallo. Souleymane, seetlu gi mooy léegi ndekkatul rek Dakar mooy nekk zone de départ yi. Peut-être bu ñu leen demee bay xam fu ñu jógee, dañuy booloo dem ci yeneen zone côtière. Mauritanie bëri na gaal yoo xam dañu fay déparé, te ñaare ay doomu Sénégal ñoo ci bëri. Délocalisation boobu, selon toi, ci sa xalaat, lan moo ko waral?
Bon, vraiment, je pense que tendance bi ñu nekk di jàpp, bon, balaa may kii, mën naa ne suma jigéen Marie-Louise ya tú eres española, hein, te la integración está hecho, moom xam na li may wax. Donc effectivement, gaal yi Sénégal bu ñu tënkee restriction boobu ñuy wax, Sénégal bu ñu tënkee dañu jaar Maroc, dañu jaar Mauritanie, et mën nañu sax jéem a léegi sax di tenter di remonter ci yeneen dëkk yi. Phénomène bi lenn moo ko war a mën a stopper. Gis nga, il faut une très large concertation des acteurs. Programme yi ñu fi nekk di def mu ngi nekk di fonctionner. Je vous donne l'exemple di su ñaari exemple laa lay tënk. Man dama jóge il y a moins de 10 jours, dama jóge Las Palmas. Gis nga sunu xale yi nu ñuy demee, xamuñu sax nan la ñu war a émigrer. Dama gis benn xale bu jigéen ci condition boo xam ne sama yaram dafa daw, dama tiit. Am na loo xam ne mënuñu ko wax ci rajo, mënuñu ko wax ci télé. Xale bu jigéen bu tuuti, mineur, won na lor. Si bi may toog di wax ak moom, les images on peut vous les montrer. Bi may toog di wax ak moom, nee na moom démb bu doon tey dafa risque vie am dem géej, condition yi muy dund di mënuñ. Am na loo xam ne sax mënuñu ko wax. Nañu bàyyi xel si nu ñuy encourager sunu doom yi ñuy dem di jël géej gi. Loolu nag lenn moo ko mën a am, mooy état bi, structure yi mu kii, la répartition équitable de nos richesses. Gis nga programme formation yi ñuy def xale yi balaa ñuy dem. Xale yi léeg-léeg dañu dem foofu nekk ci centre yi pendant ay 6 mois, duñu mën a liggéey parce que amuñu kayit. C'est vrai que li Marie-Louise wax dëgg la, état espagnol gàcce ngàllaama, ñu ngi jéem a def ay effort par rapport ak yeneen dëkku européens yi par rapport à la migration circulaire. Mais la migration circulaire boobu ñuy wax, suñ ko deful nu mu leeree, Suñ ko joxul ñi ko war a jox, xale bi war a dem, suñ ko préparé wul, xamul nan lay demee. Boo fi jëlee tey benn journaliste nga yóbbu ko ci tool, lan lay def ci biir tool? Boo fi jëlee léegi benn fonctionnaire nga dugal ko ci programme migration circulaire, mu dem ci hôtel, xamul nan la ñu kiiwee. Donc il faudrait que formation bi mu nekk formation bu adéquate. Gis ngeen 3FPT li mu nekk di def, man tout le temps dama lay plaider ci loolu parce que dama xam apport bi mu mën a indi. Mënuñu am presque plus de 60 000 demandeurs de formation biir 3FPT, ñuy joxe 6 000 bons de formation. Yooyu ay inadéquation la yoo xam ne gouvernement bi il faut que mu corriger ko. Métier à tension yi nga xam ne xale yi bu ñu amee opportunité génn si yooyu la ñu war a mën a liggéey, yooyu il faut que ñu renforcer ko. Il faut que ñuy renforcer structure yi nga xam ne ay programme yoo xam ne programme structurel la yu nekk fii te war a fonctionner, war a occuper xale yi, parce que il faut ñuy encourager surtout le personnel du 3FPT par rapport ak encadrement bi ñuy def si xale yi. Gàcce ngàllaama par rapport ak loolu. Mais nag lan moo siy dëgg? Foofu lay daanele. Lan moo siy dëgg? Ñun ñu ngi bëgg a sunu xale yi toog, liggéey bi dafa xaw a métti, condition de vie dafa xaw a métti, mais am nañu opportunité dans le cadre de la migration circulaire. Migration circulaire boobu, il faut que ñu def ci information bu wér, information bu wóor, ñu xool nan lañ ko, ñan la ñu tànn, nan lañ leen di tànnee, kañ la ñu dem, fan la ñu dem, suñu demee ci yan condition la ñu nekk. État au Sénégal protéger doomam yi nga xam ne ñu ngi dem. Noonu rek la ñu mën a def yi nga xam ne jël leen alternative bi nga xam ne dootuñu dem ci loxo mafia yi, ci loxo passeurs yi, mais mu am jumtuwaayu état boo xam ne xam na doomam yi fan la ñu dugg. Ban bés ngay dem, kañ ngay ñibbisi ak nan ngay ñibbisee.
Jërëjëf Souleymane Aliou Diallo, président ONG Otra Africa. Benn waxtu teg la 50 simili. Jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun. Ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, ne woon Fama Jonn ci kàddu gi, ji jaajëfal El Hadj Ndiogou Diène ci réalisation bi, chef d'édition Awa Mbaye, production ñoon doon ceek Abdou Thiam ak Aliou Ba, réalisation ñoon di ceek Kader Lo. Jërë ngeen jëf mbokk yi, bàyyi leen ci kanam tuuti ak Ami Ndaw mu wëyal rédaction bi, jox leen dig daje bu 3 waxtu jotee ci xibaar yi ci gàttal lay doon. Salaamaaleykum.